Ñu teeru si ko teeru bu rafet, waa Caare géej yëpp génn. Xam nga, wax dëgg Yàlla, dama ne woon sax booy bi comme dafa sonn, bu ñëwee rek na saafonte nit ñi rek dem dugg noppalu ko, ndax xam nga tukki àll dafa metti. Su suma nga doon jongante koo xamante ni champion la boo xamante ni kenn mës ta gis, kenn mësut dégg, mu mës ta dégg muñal ak tubaab ni mu xarañee ci xam nit, xam ay points sensibles yëpp. Reug Reug ñëw doon sénégalais, doon africain, ñëw entraîné ko nii Sénégal gépp. Tey waxuma sax Caaroy géej ñun bëri, mais ministre sport sax wala keneen koo xamante ni état la waroon na ñëw ñu teeru Reug Reug, ndax drapeau Sénégal la doon yóbbu. Yaa ngi dégg? Kon loolu boo amee ñu mu ñëw ci jàmm, ah Jaara duñ mën lu dul kontaan ci am ci ndam, di ko naan ndam li Yàlla na ko jik, ndax Reug Reug xale la boo xamante ni xale bu yaru la, joxe na cër, am na respect ci nit. Xam nga, mooy dégg sax nit ñi naan war Reug Reug day xamul li muy waxe, mais c'est-à-dire xale la, xamul, xale la waxu. Xam nga, xale boo nekkee xale te sa deret di tàng, dañ koy comprendre. Mais Reug Reug kenn mësu ko gis mu taxaw di saaga. Man mii di bàyyam, kenn mësuma gis ma taxaw di saaga. Kon loolu rek war na tax ñu xam ni am nañ saaba biibër. Boo nekkee xale nag, sa deret di tàng, léeg-léeg nga wax wax yoo xamante ni da il faut que ñu comprendre la ci. Mais man du ma ne kenn Yàllaa ngi te gisuma ko muy waaw, ndax Reug Reug jox na ma cër, Ahmed Dem jox na ma cër, Pape jox na ma cër, laay mbëri caaro yi, ñam Zera, ñam Zora, ñoom ñëpp booy ba ci coach yi, ñoom Ibba, ba ci président, ñëpp a ma jox cër. Ndax man nag du ma dem fuñ ma bëggee wula. Wax dëgg, du ma ñaaw ba pare ñàkk fayda. Xaadimu Rasuul lañ ma tuddee. Xam nga, dinaay jëlale sax yenn saa yi, mais day toll foo xamante ni nit dootoo mën a jëlale, ndax da ngay wane non, day toll foo xamante ni, xam nga, da ngay dëggal sa bopp, xam yaay, ñu xam yaay kan. Buñ xamul yaay kan, nga wax leen yaay kan. Ndax su fekkee yow Jaara da nga wax ma noppi, sa caméraman wax ma noppi, kenn wax ma noppi, bu yàggee dañ ñaan dëgg la de. Waaw, xam nga noppi kan la jig? Suñu doom Wally Seck. Ndax am nañu ko tontul, ay baayam a ngi fi, te kenn gënuñoo xam réew mi, te kenn gënuñoo xam li réew mi li fi ne, li fiy doxee. Seytaane yi ci réew meeg yàqkat yeeg ñu bon yeeg ñu siis ñu iñaan ñi nga xam ne bëgguñu benn diggante bu rafet. Yàlla ñu Yàlla musal ci ñooñu. Bëgguñu digg gis lu rafet, lu ñaaw rek ci la ñuy dox, lu bon rek ci la ñuy dox. Loolu man mënumaa dox ak ñooñu. Mënumaa gis nit koo xamante ni tey Jaara day liggéeyam liggéeyam, ma gis ni mi ngi avancé, ma bëgg a gor tànkam ngir lan la ko Yàlla tere la. Maa ngi xeex ak Yàlla suñu borom. Te àdduna, damay wax ni àdduna ñett la: bis bi ngay dund, ak bis bi ngay faatu, ak bis bi ñu lay robi. Te bis bi ñu lay robi nag, bu fekkee tàkkusaan lañ la yóbbu, tàkkusaan nga gaañu, ñu yóbbu la ca morgue ba, wala ñu nga dee tàkkusaan, ñu rob la tàkkusaan, buñ pare dañuy ñibbi de. Waaw, ñu la rob ba pare, bañ denc la, ba ñaan ba pare, dañuy ñibbi seeni kër de. Waaw, kan mooy fanaan? Aji dem gi. Jaara, loolu lu jar a bàyyi xel la. Te Jaara, da ngay gis ku taxaw ne bëgg naa nit lool, nit ki génn àdduna, ñu yóbbu ko ca morgue ba. Lu tax mënoo dem fanaan ak moom ca morgue ba, garde ko? Lépp ku ñu kaay kaay dugg ak néew bi ci morgue bi, doo nangu de. Dañ waxante dëgg, dañ waxante dëgg. Kon nit ñi nañ delloo si seen xel te xam ne fii Yàllaa fi ne. Fa Yàllay defaree doomu aadama mënu faa egg bay yàq. Jaara, bëri naa ba bàyyi bëre, musuma dugg ci armeel suur. Su fekkee mas naa suul su sëf nit wala ma def ko lu bon, waxuma sama njaboot, Yàlla na këpp ci man. Dama daa ut samay muslaay, ut samay loolu. Ñu bëri sax dañaa wax loolu ma tar, mais loolu tar ma daa ut samay muslaay, ut samay yëpp. Xam nga ut samay muslaay, ut samay muslaay, ut sama yëpp. Xam nga, ndax loolu mooy àdduna. Nit da ngay jël Yàlla jox ko li moom. Yàlla li moom mooy lan? Lu baax. Yàlla amul lu bon. Thione Seck way na ko. Passeport aji texe yaa ngi koy liggéey fii ci àdduna. Kon nag li ma bëgg mooy Jaara, li Jaara yéene Xaadim, Xaadim delloo ko ko. Tey boo seetee caari géej yëpp, ma yéene leen jàmm. Munu maa tax ñu am jàmm de, mais man mi leen ko yéene damay am jàmm. Man nag xol boobu laay taxawee. Su ma gis nit jaay si Jaara, dama lay xam sax, gis lu rafet loo ma sa def ci lu baax, ma gis ñu lay classe, sama yoon newul ci xuloo ba ma dugg ci, ndax lu baax la nga waxoon laa lay seedeel. Man noonu laa mel. Léeg-léeg ma kaasal nit sax, ñu bëri yaakaar damay jox xaalis sax, fekk dama mës a fekk ci moom benn bés mu jëf lu baax lu rafet.
Nga mën a taxaw.
Comme femme boobu ñuy wax temps yi ci affaire xew waale bi, te ma gisoon mu joxe ay xaru Tabaski, dama xam ni kooku lu baax la def. Xam nga, buñ ko dee xas ak ka koy xas jotee, xaw ma ci dara, mais lu baax la mu def laa ko mën a seedeel ni kii ku baax la. Te gis naa day dem Màkka, day julli, day woor, day net asaka. Xam nga, mais adduna bi nag léegi gis fi ku baax moo jafe. Waale Seck ngi nii, jotewul ak kenn dara, gisoo ko mu saaga nit, gisoo ko mu gaarawaale nit, mais chaque jour nit génn wax ci moom pour lan?
Bayre la rek.
Ndax non, yokkute la. Ku yokk yow la ñuy xool sa digg ginnaaw na la sa tànk yi dëng na. Mais Waly, loolu bu mu la déranger. Sa ndey liggéey na sa kër baay, sa baay liggéey sa kër baay, sa ndey liggéey sa kër baay.
Ba sa baay génn àdduna, sa yaay muuru ko, tënj ko tënj bu rafet, ba pare taxaw ne bëgguma kenn, ba pare takk séram jàkkaarloo ak doom di leen jàppale. Waaye Waly jaaga, yaay jigéen ñi mën góor. Jaaga, maa ngi ñaan ci darajey Serigne Touba, ci barke màggal gi, Yàlla bu ñu séddal dara ci sa ginnaaw. Yàlla na la xale yi teeru, yóbbu la ay màkk, Alioune Badara yóbbu la ko, Mouhamed yóbbu la, Waly yóbbu la ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ndax da ko liggéey sama diggante ak moom. Jaaga dafa baax, bëgg ma, ku la bëgg nga bëgg ko, ay doomam bëgg ma, jox ma sans place. Di la ñaanal Jaara, yow yaay Xaadimu Rasuul, yow nit ku baax nga.
Sëñ Xaadim, ñu ñëw ci trois sorties yu Baye Mandione def, sorties yëpp mu ñàkk ko ci ñàkk bo anam boo xam ne doo comprendre. Après contre mag ki nga xam ne mooy Bébé Saloum, mu ñëwaat arène nationale contre mag ki nga xamante ne nii mooy Sarko, bërki Dembo Ndiaye Bébé Diène, jël boo xam ne maa ngi koy doog a gis ci làmb. Lan mooy seen problème mu Baye Mandione?
Waa, xam nga làmb moom ay tolluwaay la rek. Làmb loolu day dal ko ne ay tolluwaay la rek. Di ko ñaanal loolu, Yàlla na fi yam. Xam nga, Yàlla na fi yam, loolu rek laa ci mën a wax, Yàlla na fi yam te xam ni làmb tolluwaay la daal.
Est-ce que tamit nekkul ni da ngeen dafa war a defarwaat ndax jafe-jafe Ahmed Dem tamit ñëw na la même chose, mënul daan booy bi mu amoon kërëng kërëng labaj labaj ba làmb ji mu mat si niin. Est-ce que tamit duñ defarwaat ñoom it?
Ndax booy bi daan na ko.
Waaw, moom laa la wax ma, mais moo ko jiitu ci làmb.
Waaw, mais dafa am problème ci loxo bi, dafa am problème ci loxo bi, xam nga. Loolu Non, dafa am problème ci loxo bi, xam nga.
Lu neen ci loxo bi? Daa yàgg wala lu bees?
Non, lu ko dal ci entraînement la, ci fin de semaine combat bi.
Léegi lan moo tax waxu ko promoteur?
Mais mu koy nëbb ndax Ahmed soutien de famille la te làmb la yaakaar, xam nga, te dépassé na ci làmb ji loo xamante ni il faut mu bëre ko pour mën a jot lële, pour mën ko compléter, ndax gor gorooy xam loolu. Loolu rek a tax mu bëre ko ci jom ak ngor. Man bi arbitre soufflé mu wan ma affaire bi, dama ko mere. Ah, toog naa 2 fan oo ma ko. Après laa ko munoo père, xam naa ni da nga mer ndax lii, xam naa ni dama la ko waroon wax, mais ni expliqué ma lépp ci laa xam ni nag ci réac, xam nga, ndax combat bu mel ni mënoo koy bëre ak état bi nga indi ba pare di bëre benn loxo ku mel ne jëm ceeri, Yàllaa ko sutural rek. Tey mu am ci ngor, gérer ko, gérer ko, gérer ko, ñàkkul jom di génn saako yi, di génn saako yi, dafa loolu, xam nga, ñàkkul jom ba tey mënoon na tey ñàkk jom ba mu demee neneen, mais loolu bu amee ma gis ko man teg sama bët, dama koy wax ngàcce ngalaama Ahmed Dem, xam nga, di ko wax ni nag guddi ñu toll nii.
Làmbang ci kanamam.
Làmbang mu ci kanamam, xam nga.
Moo di Ahmed Dem.
Te dama wóor ni tey moo gis nga kii di jëm ceeri tey bu ñu nekkoon yaag Ahmed Dem du jëlaat combat bi.
Ndax la?
Dama ko xam, dama laaj ko.
Lan moo tax du ko jëlaat?
Billahi, boo ko waxaatoon yaag Ahmed Dem du ci duggaat.
Yéen ngeen bëree lu neex, kenn mënul daan.
Ndax damay laaj jëm ceeri ndax ma sàmmal seen ci lam.
Non.
Waaw, mi ngi noonu nag Jaara.
Dóor mu daanu.
Waaw, dóor mu daan wala.
Est-ce que sëf bi bëriwul?
Dóor mu daan wala buddi ba ci kaw dóor suuf.
Waaw.
Waaw kay, kon nga xam ne ñun xam nañ ki ñor tey liñ ko entraîné. Bis bi fekk loolu loxo bi. Billahi, jëm ceeri dañ koy dóor ba mu tëdd, Jaara. Waaw, dañ koy dóor ba mu tëdd.
Xam nga, yéen soloon ngeen jëm ceeri ci biteel.
Non, maanaam préparé woon nañ ko ndax xam nañ ko champion la international. Wax dëgg Yàlla, jëm ceeri moom loo ko bañ bañ di nga ne kii champion la. Tey moom xam naa ni sax jaaxal na ay stafam ni Ahmed Dem bëreeg benn loxoom ak jëm ceeri ñun, waaw, ñoom ceeri xam na ni ak gars yi ni ko gars yi xamee woon y a quelque chose. Moom it bi mu paree nee dafa malaatoon. Dégg ngeen ko, nee na xam nga tànk yi xam nga lan ak lan, dégg ngeen ko mu wax. Xam nga, c'est parce que du question dara, mais adversaire bi niñ ko entraîné ak tànk bi mu ko tegal ak garde bi mu ko indil.
Est-ce que du looloo fatt bëri?
Loola fatt bëri bi, ndax ñun bu fàtte ne ay techniciens lañ te Ahmed Dem c'est un grand champion. Waaw, jërëjëf Diarra.